Ci li nga xamante ni mooy coowal gu borom ñaari tur yi ci jamono gi nag, yoon mi ngi ko di def liggéeyam. Ñenn ñu ci jàppoon, ñu ngi leen di entendre benn par benn par le juge d'instruction.
Gis naa ko, information yi gis naa ko. Loolu moom dama koy topp moom. Gis naa ni
Moo tax ma laaj la ko, xam naa ne loolu moom sujet la bu la intéressé.
Waaw, maa ngi gis ñu ngi leen di entendre. Gis naa ni Pape Cheikh Diallo dem na jàkkaarloo juge d'instruction bi. Gis naa ni même Ndiaga Seck sax, su ma juumul, yaakaar naa dem na li ma liir. Xam nga Ndiaga Seck.
Sa copain Ndiaga.
Sama copain Penda, bàyyi loolu waaye Penda, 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 ragalal Yàlla si li may wax, dimbali ma ngir Yàlla. Penda, tey moom sama xol neexul quoi, mais dama lay mere de, barki Yàlla nga may waay. Yow Penda, yow Penda, xoolal Penda, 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 xam nga si li gën a doy waar ci affaire homosexualité bi mooy Sénégal tey gars yi démystifié nañ li ñu naan à force de voir le mal, ça devient banal. Démystifié nañ ngóor jigéen quoi. Dañuy fexe nañ ba démystifier ngóor jigéen, ñàkkal ko fayda quoi, bàyyi ko noonu si dëkk bi. Xam nga mu nekk loo xam accepté nañ ko quoi.
Ah, accepté nañ ko kay.
Non, accepté nañ ko koy, c'est-à-dire xam nga accepter une chose, c'est pas, xam nga Ousmane Sonko dafa waxoon Mélenchon ne ko l'homosexualité est tolérée. Xam nga la mooy tolérance? Mooy dañuy maslaa ak ñoom. Ndekete moom ba muy wax tolérance, ba mu koy wax moom Njaga la doon xalaat, parce que nekk góor jigéen 38 ans nga mu yor affaire jigéen di def affaire jigéen. Non, yow vraiment, yow toi tu tolères l'homosexualité, te boobu nekk ci dëggam la nekk. Mais Sénégal actuellement nii sàggan nañ ba ñun ñëpp, ndaw ñeeg ñëpp, dañu commencé accepter homosexualité psychologiquement, cohabiter ak moom ci yenn yi. Te pourtant Sénégal musul bëgg góor jigéen, Sénégal musul bëgg góor jigéen. Qu'est-ce qui va se passer? Ñi ngi naan loi bi muy dugg fekk na ñi arrêté guñ leen. Est-ce que dégg nga lool? Parce que loi dañ naan du rétroactif. Ñi naan loi bi ñu leen jàppee léegi kon mënuñ leen condamner ci affaire homosexualité bi, léegi transmission volontaire VIH beeg yooyu noonu. Ci loolu la gars yi topp. Man nag dama xaw a jaxasoo, moo tax bëgg naa sax ay juriste dimbali ma si.
Moo tax ñu ne dinañ jëmaat ci ay defaraat leen ay test.
Waaw, léegi nag man vraiment ay testu lan?
Pour xool ñenn ñi seen état, seen Seen santé.
Seen santé. Seen santé noonu la ñu war a dem def, ñu xool leen, médecin fi leen war a xool, parce que dañu wéeruñu, comprendre nga, médecin fi leen war a xool. Mais ñun le peuple sénégalais, lan moo war a nekk suñu xalaat ak suñu taxawaay ci lii? Parce que dama lay wax Penda, on les a à l'œil, la justice on l'a à l'œil, te duñ leen bàyyi benn yoon ñuy bàyyi benn góor jigéen mooy lambar lambar ci dëkk bi ak lu mën a xew na. Waaw, loolu moom duñ ko accepté moom.
Bu ñenn ñi yeewoo suba am liberté provisoire tamit, doo ci ànd?
Fa la ñoom liberté provisoire, provisoirement pour lan? Dañ leen war a condamner, tëj leen.
Mayu leen ñenn ñi mën.
Transmission volontaire VIH, ku ko am fu ne liberté provisoire. En aucun cas gisuma fu ñu leen war a bàyyee, gisuma ko, gisuma ko. Moo tax peuple bi dañu war a jug taxaw jàkkaarloog ñoom si loolu. Loolu amul sax kii, amul sax négociation, loolu on le négocie pas. Kon tey suba booy dañuy gën a ñeme ngóor jigéen, gën ci dugg. Kon ñun Sénégal, kon ñun tey ñu ci dem suñu yoon, gën dëkk bi. Bu fekkee ne après góor jigéen bu ñu leen arrêté, après ñeen bàyyi comme ça, surtout nag mu bokk comme Ousmane Sonko, dégg nga lu mu wax carrément, li mu wax tubaab bi français yi, nee leen moom ñoom nee na depuis ci Macky Sall la arrestation yi amoon, loi bi def si dara, durcissement rek lañ ci def. Daan ne li tax li ëpp solo ci affaire mooy transmission volontaire VIH. Te loolu yàgg naa la ko fi wax, ne la gars yi ñoom seen arrestation loolu la, parce que dañuy fàtte ni fii Sénégal, dañuy fàtte ni dossier homosexualité bi jugewul fii, France la jóge ñëw ci affaire transmission volontaire VIH. France duñ fa tëj góor jigéen, dañu fa libre. Loolu moo indi affaire muy dox di dox, pression boobu noonu moo indi affaire góor jigéen yi muy leer ba tey. Ñoom état bi ñu mujj jug xam ni ñoo ko diggee woon, ñu profité ci parlement bi daal di ne dañuy durcir loi bi, dañ ko laal bu baax. Keroog bi Ousmane Sonko jàkkaarloo RFI, loolu yëpp feeñ na, loolu yëpp feeñ na. Donc benn ñun daal ñu ngi si quoi, te nañ xam ne ñun amul benn pas amul. Maanaam man li ma bëgg wax rek Penda si daaneel, ñu xam ni amul lenn loo xam ne moo fi nekkoon avant 2021, nekkoon fi 2019, nekk fi ba tey ci ñun, ci suñuy combat ak suñuy principe ak suñuy engagement, loo xam ne teggeeku na. Tey la wàllu gën a ay.
D'accord Karim, waxtu bi jeex na.
Waaw Penda, maa lay bëggee bu baax a baax, xam nga di la ziar, di rafetlu émission bi anytime.
Fàttali waatal internet yi suba ba ngeen di dem.
Léegi suba 10 heures incha Allah.
Leen gunge.
Léegi presse bi daal ñu ngi invité ñëpp, on invite toute la presse sénégalaise, di leen wax pour ñu teew. Si pacifiquement ñu dem def li ñuy def buntu ministère. Dugal lettre bi, adressé ko. Après dañuy dem fële aussi OFNAC par rapport ak ASER bi pour procureur autosaisir. Ñu ngi féliciter aussi Bachir Fofana si livre bi et tout. Mooy wax ni képp koo xam da nga bëgg am plus de renseignement, bëgg adhérer ci ndam bii nii. Ndam du collectif, programme la. Da nga def 0 40 046 54 27. 040 77 046 54 27. Soo ci wootee, lépp lu bëgg ci renseignement di nga ko am. Nañ am ay plateforme yoo xam ne dañ ciy waxtaan, am yoo xam ci la ñuy defee affaire yi. Liggéey bi tàmbali na, toogaay jeex na. Il faut.
Tout faire pour dégager Pastef et Ousmane Sonko d'abord, mooy cancer bi. Jërëjëf, wasalaatu wasalaam ala rasulullah.
Jërëjëf Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Yow, c'est toujours un plaisir de partager ce plateau ak yow. Mardi bu jot nga ñëw toog fii, ñu waxtaanee li nga xamante ni moom moo di réew mi ak ponk yi fës ci xibaar yi. Di la remercier waat bu baax a baax te di la ñaanal jàmm comme ni ñu koy defee tout le temps. Di remercier également tuuti Meng, tey moo nekkoon à la régie. Di remercier sénégalais yi safoo programme yu Sénégal 7 yëpp, rawatina la diaspora nag, ñu safoo suñu ay programme la. Ñi leen di remercier waat bu baax a baax, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen plateau. Jërë ngeen jëf.